Sax njiital hôpital bi nee na lépp ngi dox, am na ñu fay liggéeyee ne situation bi changé wut ndax coow li jeexagul. Chef de service bi di cardiologue bi, ñu jiiñ ko ne day jaay doole ki mu joteel, moom itam di cardiologue, ñu jàppee ko comme ku dul dégg ndigalu kilifa. Seen ñàkk déggoo boobu nag law ba daanaka seeni naataangoo yépp a ngi leen di waxtaane. Seen xëccoo boobu sax tax na ku nekk ci sa wàll am na fajkat yu la faral, waaye ñoom malade yi, kan moo leen di faral? Ndax dañoo war a faju te wàllu woowu ñu féete du ay caaxaan. Mu mel ni kon ñaari génération yu bokkul ñooy laale, kon faaw ñu dakkal coow li. Ku ko war a def nag, directrice hôpital ba wala directrice des établissements publics de santé, ministre de la santé wala sax ki jiit chaire cardiologie. Ak lu mu ci mënti doon, malade yi mérito wuñu lii, ndax li leen dal du seen coobare, seen yoon nekkul ci coow li. Te lii sax bu yàggee mën na leen indi yeneen i jafe-jafe, ndax bëgg a jot ci ku la faj te gisoo ko, loolee képp mën naa yokk ay xalaat, diisal xol, te moo ne santé droit la ci ñëpp.
Muy lu wér, soxna Awa, jërëjëf. Leneen ci xibaar ak RFM, ministre hydraulique assainissement naka noonu mu ngi woon Touba Mbacké, docteur Cheikh Tidiane Dièye ak waame gu miti ga fa am ak i lorangeem, daal dina dalal xel yi ak i moto pompe yu ñu fas yéene yebal ca gox ba ngir rek ak taxawoo ak oyofal ñeel askan wi. Pape Balla Gueye.
Résidence laa jóge, gis nañu la fa am aussi fa ko wër ci ndox. Ñu joxe ko foofu, nit ñi génnee pompe yi. Buñ ko pompé, ndox mi génn ci mbedd yi, sapeur pompier mën ko pomper pour xeetali waa dëkk bi, incha Allah. Loolu nag lañ mooy li ñu waxoon laata nawet bi di ñëw. Ñu ni leen nag bu ñu jàppee ci loolu ba nawet jeex, bu soobee Yàlla, ci la ñuy indi projet yi nga xam ne mooy doon assainissement yu mag yi. Parce que Touba du dëkk bu ndaw. Touba du ay projet yoo xam ne rek ay bassin ngay def ak yooyu noonu ñu koy wër. Dafa am ay projet yoo xam ne yii ñu ngi koy jàngat. Bu jeexee ci lañ koy indi, def ay financement yu mag, état bi investir, ñu def ay projet yoo xam ni bu soobee Yàlla, fi léegi ñuy dem ci nawet bii ñu jëm, incha Allah 2025, dina fekk li ëpp ci liggéey yooyu pare na, te yu bare yi ñuy jooytu tey ba nit yi ci loru dootul am. Kon li ñu mënoon rek mooy li ma leen waxoon, parce que bi mu ñëwee dama leen ni du ñu leen dig lu ñu mënul, du ñu leen nax, du ñu leen wax lu dul am. Dañu leen nawet jot na, li ñu namoon mënul nekk ci biir nawet, waaye fu ndox daanoo ak lu mu bare bare, man ministre bi, balaa may wax samay directeur ak ay administration, man ngeen di njëkk a gis ma sol samay bot ànd ak yéen, ñu nekk ci ndox mi di ko ŋacc pour xettali suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci ndox mi. Ba loolu jeexee nag, incha Allah, ñu daal di ñëwaat fii ni leen plan directeur yaa ngi nii, étude yaa ngi nii, assainissement Touba nii lañ ko fas yéene def. Bi président ñëwee, wax na ko xalifa bi ni ko lii laa am ci yéene ci Touba. Premier ministre bi mu ñëwee jaaraat na ci ni leen incha Allah bu lii jeexee suñuy projet dinañu fexe ba mu régler problème yi.
Ni ngeen ko seetloo kon, ay kàddu la yu monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye, Pape Balla taataan ko démb ca Touba Mbacké, mu doon dalal xelu askan wi, xamal leen matuwaay yu nu jël ci saa si ngir maq manq ak lii di ñoddim ndox mi fii léegi plan bi nu tëral ngir assainissement Touba mën a yemb. Conseil communal jeunesse bu Touba ñoom joxoñ ca ONAS ak ministre bi ci boppam ne dañoo jàpp ne daal tëralin yi war la nu jëlul, ndax ñu ne ay jamono directeur général ONAS ba fi woon, Cheikh Dieng, taxawaloon na banqaas ngir waa Touba, waaye ginnaaw si amul benn jumtukaay bu ko gunge. Pape Niass mooy président boobu conseil communal jeunesse bu Touba, ñu teewlu ko Pape Mbaye Diaw.
Li ñuy wax nag mooy gis nga lii, ONAS daf ci am part de responsabilité. Bu doonte ne coow li bari na, mais il faut ñu wax ci, parce que yaakaar naa directeur bi fi jógee muy Cheikh Dieng, bi mu ñëwee daf fi détaché Touba ak Diourbel, indi fi directeur boo xam ne nii moom mooy gérer département bu Mbacké. Kooku depuis bi ñu ko fi indee ba léegi jëlul service parce que installé wuñ ko, mënul liggéey, kenn reconnaître ko. Te loolu buñ ko installé woon ba léegi def na ay liggéey, parce que dugg na ci terrain bi, gis na jafe-jafe yi, gis na ni mel, mais mënul envoyé benn courrier. Dañuy laaj ONAS lan mooy seen problème ak moom. Moom Louga lañ ko jëlee, ñëw def ko chef service, nañ ko jox ay matuwaay. Comme détaché nañ Touba ak Njaareem, Touba nekk direction boppam. Loolu nekkoon lu yàgg a jooy, parce que Touba xajul ci ginnaaw kenn. Ñun nag dañ ci koy jooy di ko réclamer ak état bi. Bokk na ci parce que moom te lii nii ñoom dañ ci am part de responsabilité. Gis nga jafe-jafe yi waa Ngiraaneen ak Kër Ñang ay ndaamaato ngelamu di dund, loolu kese la. Pompe, station pompage bi def clôture bi, bassin bi pare di mën a évacuer ndox mi mu dem Kër Kàbbu. Bu ko defee situation bi dina réglé wu. Fii ak loolu parewul, loolu lii du mën a réglé wu. Boo demee Kër Ñang, ndox mu fees na dell, mi ngi génn. Yaa ngi dégg, nga dem tey jii Daaru Raxmaan, nit ñi mënuñu nelaw. État bi nañ ñëw dugg ci dëkk bi, wax ak kilifa yi dëkk bi, kenn ku nekk li nga moom ñu jox la ko.
Diwaanu Kaolack it ak i jafe-jafe ci ndox mu bari ma fa wàcc démb, gox yu bari ndox ma nangu ko, askan way ñaaw lu ñu ne lu jëm ci wàllu fattar ñi canal ya at mu ne ñu koy jàmbat ca du sonti du antu, moo waral rafetlu wun ca liggéeyu kilifa ya, moo xam yu gox ya, moo xam yu état Sénégal. Fatou Mbow.
Fees dell ay ndoxu taw ci biir kër yi ñay yeewoo ca Ndar bu ndaw, Passoir ak yeneen di am njàqare loolu jamono guñ toll nii.
Kër yaa ngi nii, kër yi nga wër nii yëpp dañoo fees te lekk ndox. Foo fi dem léegi la añee pare. Xoolal depuis 8 heures ku jóg, parce que taw yi dafa fanaan, waaye depuis 8 heures gaa yi jóg.
Benn mi fees na dell dell, ndox mi instant yi nii mu ngi dugg suñ kër yi, tali bu jëm marché.
Tout le temps su tawee ndox mi day def refoulement ci biir kër yi. Waaw, sonal nañu torop daal. Waaw, sonal nañu torop.
Jafe-jafe nag ñeel wàllum canalisation di wëy di tere nelaw yenn ci ay quartier yoo xamante ne ña fay yeewoo ñu ngi ñawlu ñàkk volonté dëgg ci autorité yi.
Passoir jóg ci ndox mi jóge Kasnack at di jóge Ndorong at di jóge Saara, kenn xamul kañ lay jeex, parce que lii moom li fi tubaab yi defoon, boo xoolee ñi fi jaar yëpp kenn defu dara. Loolu koy gën koo yàq, parce que canal bi curé wuñ ko, curé bi ñu ko war a curé bu nawet di jot.
Temps Valdiodio ba léegi la fi canal googu dafa bouché. Li tax canal gi nag bouché mooy, ci suma xalaatu bopp, dama jàpp ne tirage biñ ci waroon def dañ ko ci deful.
Ci situation bu ni mel, askan nga yeewoo ca Ndargu Ndaw di joxoñ baaraamu tuuma meeru dëkk bi, tax ba ñuy sàkku ñu daal di amal ay mesures d'assainissement yu efficace.
Ñun amuñ benn sikk bu ñuy am ci maire bi, loolu suñu canalisation koñ bii lañ am, nuñ fexe ba defal ñu ko, ay tëjal ñu ko, fermel ñu canal yi. Waaye sëriñ bi moom ñu seetaan Ndargu Ndaw la ak quartier Ndargu Ndaw ci problème mu canalisation yi.
Waaw, war na cee mën a jàpp, parce que yaakaar a taxoon yow ñu fal ko, sonal nañu torop.
Taw yu ñu nemmeeku jamono guñ toll ni daal dinay amal ay mbënd ci yenn ci ay quartiers yu su mel ni Fass Cheikh Tidiane, Ndargu Ndaw, Passoir ak yeneen, tax ba bërëb yooyu nag nekk ci biir ndox yi. Mbir yu ni mel nag daal di jur ab njàqare ña fa yeewoo. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Dañuy des Kaolack, soxna Fatou, waxtaane gàmmu Medina Baye ak bilan bi ci waa sapeur pompier amal: ñett ñu faatu, 123 ñu ami gaañu ci 40 accident. Loolu mooy bilan tukkee ci waa sapeur. Ka ko jiite sapeur pompier Sénégal ci diwaanu Saloum, commandant Djibril Sall, ñu teewlu ko ak Fatou Mbow.
Brigade nationale des sapeurs pompiers mi ngi engagé wu woon fii ci Medina Baye ak yoon yi nga xamante ne ñoo jëm foofu depuis àjjuma 13 septembre. Suñu intervention yi toll na ci 110. Bu ñu taxawee def seetlu tamit, dinañ gis ne ci 110 intervention yooyu ñu def, am na ci 40 yoo xamante ne ay accident de la circulation moo ko waraloon. Accident de la circulation yooyu ñoom ñoo jural lu mat 111 personnes ay loraange, te ci biir 111 personnes yooyu am na ci ñett ñu ñàkk seen bakken, mooy ñett yi ñu waxoon sànq, ak 24 yoo xamante ne ay gaañu gaañu yu métti lañ. Boo leen xoolee bilan bi sax, li ko gën a méttil mooy accident bi nga xamante ne moo amoon démb ci lënd bi ci ay booru 17 heures fële ci yoonu Matam bi, doonoon ay pèlerin yoo xamante ne dañ jógewu bàyyeeku woon Medina Baye doon jëm Matam. Ba ñu egsee ci booru travaux d'entretien bi la seen oto daal di def accident foofu ba mu amoon ay 16 victimes, ñetti daal di ci ñàkk seen bakkan. Ñuy profiter ci occasion pour di ñaax encore ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon gàmmu ci te nekk ci yoonu ñibbi seen kër, ñu daw ndànk ci yoon bi te respecté charte yi nga xamante ne moom la yoon tëral pour que.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Assemblée nationale, ginnaaw bi nu ko tasee tey jii, bu njiitu réew mi Mardi Ims amoon gànt, ana ku koy wuutu ci boppu Sénégal? Xanaa président assemblée nationale bu woon. Mooy gis-gisu constitutionnaliste bi di Papa Mamour Sy, ñu teewlu ko ak Makumba Bey.
Assemblée nationale, même si bu dee ni tas nañ ko, dafa am un principe important en matière de droit, mooy le principe de la continuité de l'État, le principe de la continuité du service public. Tant que donc defuñu ay élection yu bees ba fal ay député yu bees ba désigné waat beneen président assemblée nationale bu bees, mun nañ considérer ni assemblée nationale bi fi jógee, député yi fi jógee, ñoom ñooy continuer di incarner liñ naan donc assemblée nationale. Et donc de ce point de vue là, mun nañ wax ni président assemblée bi nga xam moo nekkoon ci institution bi nga xam dissoudre nañ ko, moom mooy assurer, ci sama gis-gis, donc la vacance du pouvoir tant que donc élire ñu assemblée bu bees ak président bu bees, parce que tamit c'est vrai que dissoudre nañ leen et que donc mënatuñu def seen fonction législative, mais dañuy gën continuer di jël seen payoor ak tout ce qui s'ensuit, parce que il y a un principe fondamental et sacro-saint, c'est le principe de la continuité de l'État. État mënut admettre li ñuy wax ay temps mort mbaa ay pause.
Pape Mamour Sy, Xam-xamam màcc wàllu constitution, doon waxtaanee ak ñun Assemblée nationale ak na ñuy wéyee di ko incarné, ñoom député ak seen njiit, ba fi lekkoon ñuy amal élection yeneen bay taxawal Assemblée nationale beneen ci Sénégal. Ñu fàttali ne élection yooye 17 novembre 2024 lay doon, incha Allah. Ginnaaw kàddu yi soxna Aminata Touré mu jagleel ko presse bi cib jano bërki démb cib conférence de presse, ay jàngkat ci wàllu politique joxe ci seen xalaat. Ñoom jàpp nañ ne soxna si dafa bëgg anticiper soo bu xaat ci législative yooyee ñu junj léegi, ak it di jàppale ci wàllu communication nguur gi fi ne. Idi Sow.
Aminata Touré wax ku jëm ci campagne lay wax, dolli si dafay wut place ngir gën a ñoŋal toogaayam ci nguur gi lee. Assane Samb di xeltukat ci wàllum politique moo ko xamle.
Dugg na déjà ci bataille politique bi, donc nu mu ko mën a defee mooy attaquer adversaire yi mi gën a mag, mooy président Macky Sall ak ki nga xam te mooy ancien candidat Amadou Ba. Li mu ci jublu évidemment mooy déjà convaincre ñi mu nekkal, ñoom Sonko ak ñooñu, que moom déjà sax mën na nekk tête de liste pour les législatives. Beneen bi mooy essayer nekk présidente Assemblée nationale bu ñu gañee. Yooyu yëpp nekk ay carte pour mu jouer, di ko jouer pour boppam, mais aussi carte pour coalition bi, que coalition mën a am majorité di gouverner tranquillement aussi.
Abdou Fatah Fall, beneen xeltukat ci wàllum politique, moom dafa jàpp ni Aminata Touré day jàppale nguur gi ci seen plan de communication jëm ci yenn polémique yi, maanaam ci wàllum coowal mbënn mi wala sax waxi Cheikh Omar Diagne yile.
Aminata Touré comme nekkoon responsable opération électorale coalition Diomaye, après président bi dal di ko fal au représentant, mooy maanaam ko xam ne mën na koo yónnee muy wax ci turam. Léegi jot na pour mu jël place bu gën a yaatu ci coalition bi ak ci média yi ak ci espace politique bi, nga xam ne saa yu waxee rek dinañ xam ne baat bi baatu régime bi la. Benn ñaar, et puis mën na nekk baat boo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a jox gëdd daal. Boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy fan yi laaj yi mu ngi gën a bare, kaas yi mu ngi gën a bare, ñii dee ci gaal gi bare nañ trop, bokk na ci inondation yi ñëw ni maanaam nguur yi dafa soxla communiquer. Te boo seetloo bu ñu jógee élection bi léegi, premier ministre rek moo doon wax, mais dafa jot léegi pour ñeneen mën a génn, ñeneen mën a jot wax. Bu loolu amul rek, opposition bi day am jot, day am baat, te nit ñi dañ leen di gën a jox dapp daal.
Élection yi nag jàpp nañu leen ci weerum novembre bi ñu dégmal. Ñuy fàttali yile élection du am ay parrainage.
RFM
Sport. Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi la delloo ziar, Assane.
Bismillah.
Nu doore ak lamb, coow li am si Ada Fass mi nu di ko teg loxo altine ba tey ji. Mbëru Fass bi dafa demoon ci benn bërëb bu gaay yi di jëfandikoo ay mbir, mu amoon fa coow, mu dugg ca ba coow la daal di kon mujjee ci kanamu takk der yi, ñu daal di koy teg loxo ngir coups et blessures volontaires. Altine ba léegi ma nga ca loxol takk der ya. Iba Kane nag journaliste la bu nekk si wàllu lamb ji, di ko càmbat ak ko xool. Nee na taxawaay wi Ada Fass taxawee, taxawaay la wu koy génnee ci làmb, yàq carrière am, te ndaw la wu am talent. Iba Kane.
Information bi ma ko déggee, ça a été une surprise, parce que hier soir laa amoon écho yi, mais véracité bi tey laa ko am ci bëccëg bi que Ada Fass a été arrêté. Vraiment, ça a été une surprise pour moi, parce que xaaruma ko woon ñu arrêté waat ko, parce que c'est-à-dire arrêté woon nañ ko yàggul bagaar ci benn bagaar ci laa ne woon ko benn bagaar ci benn concert Wally Seck, mu bagaar fa ak bodyguard bi nga xam ne mooy Wally Seck, mooy garde corps Wally Seck. Antérieurement tamit gisoon nañu ay événements yoo xam ne amoon na fi ba ñu arrêté ko woon ko, donc mu tëddoon ci ba ñu génnee ko. Donc moi je dirais que Ada Fass actuellement mu ngi en train de bousiller sa carrière. Ada Fass actuellement mu ngi tax amateurs yi woon ko ginnaaw. Ada Fass bu continuer nii, fan famille dinañ ko woon ginnaaw. Ada Fass fi ñu koy xaaree ci wàllu géew, ci wàllu làmb, woneetu ko. Ada Fass ay faits divers lañ koy dégg lu ëpp, te loolu c'est pas digne d'un sportif de haut niveau comme Ada Fass. Ada Fass, il est sous le coup d'une suspension du CNG d'une année par rapport à son dernier combat bi nga xam ne bëri na ko contre Gouye Gui au mois de juillet. Donc il est dans le coup. Nit ñi actuellement ñu ngi ñaan waa CNG nan la ñu allégé suspension bi pour ñu baal ko. Mais avec ça ñu mu continuer nii, gis naa ne CNG day am dëgg ci kaw Ada Fass. Ses détracteurs dinañu am dëgg ci kaw Ada Fass. Ada Fass mënul dëkkee, mënoo nekk mbër ñu lay dégg rek ci ay faits divers. Doit se ressaisir. Ada Fass dafa war a arrêter. Ada Fass na xam ne moom industrie la, am na ñuy compter ci moom.
Ada Fass kon mu nga noonu nag, ñu ñaanal ko rek mu génn ci lii, te bu génnee itam mu jàngat ca leneen itam.
Te def ni Iba Kane mi def, maanaam Iba Kane doon wax.
Iba Kane mooy wax.
Waaw, nit da nga koy wax dëgg.
Da nga koy wax dëgg, waaw.
Voilà, mu ngoog.
Encadrement bi dañ ko war a gën a ñoŋal. Teg ko ndax gone la tolloogul fu muy tëwee, donte am na xaalis, am na mbooloo. War nañ ko mën a jubbanti ba teg ko ci yoon.
Très bien.
Leneen it ci wàllu football bi, Canal Horizon nekkatul rek ci continent Afrique bi di buur ak bu mi di wane match yi nu mu ko soobee. Am na beneen groupe de presse bu juddu ca réewu Togo, ñu duppee ko New World TV, moo foqati ci loxoom loolee di njoxe match Ligue des champions yi ci continent bi. Ba tax na sax démb ñu bëri seetaan nañu matchu Real de Madrid ba foofu ndax Canal wanew ko. Naka la nag la waa Togo yi def ba daal di kon foqati yëf yi ci seen loxo? Elimane Ndaw journaliste la buy liggéey ak xeeti këru taskatu xabaar yi nekk ci àdduna, rawatina kër gi nekk ca Togo, indi na ci ay leeral.
Canal Plus, c'est vrai, nekkatul ñoom rek ñooy diffuser Ligue des champions en Afrique, surtout en Afrique francophone. Dañoo am benn concurrent bu bees muy Niwo TV, nga xam ne benn chaîne, benn groupe togolais la, nga xam ne depuis quelques années ñu ngi commencé di foqati, mën naa wax, yenn droit grande compétition ci Canal Plus. Euro bi passé, Canal Plus diffusé wu ko en Afrique parce que Niwo TV moo amoon droit yi. Itamit Ligue des champions wu ren, Canal du am droit diffuser match yëpp, comme ni Canal sax amulee droit diffuser Serie A en Afrique francophone. Serie A mooy championnat italien de football ren. Muy lu bees loo xam ne pour man nit ñi, public bi da ko war a prendre en compte. Léegi nekkatuñu monde monopole fenn ci àdduna bi. Dama doon wax ni dem sama page Facebook que africains yi ñu ngi dund léegi li européens yi, li américains yi daan dund at yi passé. Ma moo naan su nekkee yow bëgg nga seetaan événement football yépp, il faut nga abonné wu à plusieurs bouquets en même temps. Loolu mooy lu bees ci wàllum droit de diffusion yi nga xam ne ñëpp lañ ko war a, pour man, prendre en compte. Après, c'est vrai que nekkul loo xam ne lu yomb la. Fi nga daan abonné benn chaîne pour seetaan football, léegi il faut nga obligé abonné wu deux wala trois chaînes. Dina nekk lu xaw a jafe ci public bi, mais monde bi moo demee noonu.
Tey sax jongante yi nag, Manchester City moo dee jongante ak waa Inter de Milan, loolu bu 19h lay jotee lay nekk. Paris Saint-Germain ak waa Girone dinañu jongante ëllëg. Monaco Barcelone nooy jongante, Atlético Madrid ak Leipzig, Atalanta de Bergame ak waa Arsenal. Leneen itam si wàllu tàggat yaram moom moo di karaté, dañu daal di kon amoon ndaje bu nu jàppoon démb, dana ko dàqandi ba jëmi jamono. Président fédération bi moo génnee bataaxal bi, nee na nag ci ay waxtu yi di ñëw danañu xabaar ci ban bërëb ak ci ban bés la ñu daal di amal ndaje moomu leen ngir xayma liggéey bi ñu liggéey foofa ca Fédération sénégalaise de karaté ak discipline assimilée. Adja Assane Gueye.
Ban nga ci def yow ci discipline yooyu? Karaté, yoga, kung
Kung fu ak met ak dim sala met Papa Gueye, Dragon d'or.
Ah, ndeysaan.
Moo tax léeg-léeg boo may la rombee nga may cokkaas, dama lay xool rek ma ne alaaji.
Waaw, xamul.
Day na waar daal.
Boo ma kung fu damay bandage laay wuti hôpital rek, saa yoo xëyee dañoo ak man ma lay créer conscience, cas de conscience.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Jërëjëf Malal, ñu dalal soxna Kumba Sanjaan Fay ci wàllu caada gi.
Dal leen ak jàmm. Ngir waajal ñeenteelub édition festival cinéma Kino Teranga, 10 ndaw dañ leen tàggat ci naka la ñuy defee composition musique ak image. Boobee tàggat di door 28 octobre, jeex 8 novembre ca Maison de la culture Douta Seck. Ñu bàyyi la édition bi nekk Baba Maal. Salamata Ousmane Diallo waxtaan ak Fifi Bakhoum mi doon présidente festival Kino Teranga.
Année bii nii dañu bëgg a tàmbali ci benn formation boo xam ne d'habitude duñ ciy wax lu bëri, c'est la composition de la musique à l'image, maanaam musique yi nga xam ne dinañ koy utiliser souvent bu ñu defee sunu film ba pare en post-production. Mu nekk généralement, bon, ci cas yu bëri, surtout pour les films d'école, xale yi dañuy tàmm di dem ci internet bi wala ci YouTube bi di fa jël ay son wu jàmbur yoo xam ne moom la ñuy habiller seen film. Donc loolu c'est pas professionnel. Loolu tax na ñun ñu ne cette formation là foog ñu lancer ko pour que compositeurs yi nga xam ne tamit ñu ngi nekk ci wàllu musique ñu mën a gis seen bopp ci loolu te xam ne aussi soxla nañ leen ci cinéma bi. Mu am beneen partie boo xam ne ñu ngi koy dérouler fële ne ci yéen du 13 au 21 novembre, moment yoo xam ne résidence collaborative la. Dina amaat yeneen activité en parallèle, lu ci mel ni ay master class yoo xam ne ku ci mel ni DJ Awadi prévoir nañ ko, ki ci mel ni waa Gelongal prévoir nañ leen, ku ci mel ni Daniel Gomez également nga xam ne moo nekk le président de l'AMS. Dañu def choix bi ci Baaba Maal parce que gëm na culture dëkkam aussi. Ñu gis ñun tamit depuis ñu nekkoon ndaw, bu ñu daan seetaan yenn film yi sunu anciens yi fi nekkoon, dañ daan dégg musique film mais doonuñu woon forcément xam.
Xam kan moo nekkoon derrière, mais en grandissant ngay intéressé wu ci cinéma bi, dem ba xam l'importance de la musique dans le cinéma. Donc ci lañ découvrir Baaba Maal ci yenn film yi nga xam ne jot na ci intervenir. Ñu découvrir ko juste il y a quelques années avec Black Panther. Donc mu nekkoon loo xam ne bi ñu taxawalee formation bi, dañ ne tey jii amul benn profil boo xam ne c'est mieux adapté que le profil de Baaba Maal.
Benn actualité, appel à candidature gannaaw benn weer mu door ñeel Miss Littérature. Édition bu njëkk bi nag daal nañu clôturer dimanche bi wees ci 125 candidates yi bindu woon. 100 yi la ñu daal di retenir ngir ñu amal phase présélection bi nga xamante ni 12 novembre lay am ci Centre culturel régional Blaise Senghor. Candidates yi nag jóge fu ne ci lycée ak université yi 14 régions yi fii ci Sénégal. Comité d'organisation Miss Littérature Sénégal di ñu xamal ne liste candidates yooyu ñu retenir dinañ ko publier ci seen plateforme de communication fan yi di ñëw.
Kon bu ma kenn laaj sama xol man.
Beneen actualité musique, compte à rebours bi lancé nañu ko ak clip bii di Bintu Lépp Yow La. Vendredi bii di ñëw la ñu koy dévoilé. Bintu def ay preuve am ci seen Petit Gallé, tey jii mu lancé wu ci ab carrière ci labelu Prince Art. Fii la ñuy yem, dig daje ëllëg.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndox mu bari mi wàcc démb ca Touba, ci la yéenekaay yi xëy di xuus. Pàccaxi L'Observateur ji fu waay tollu di ko seen. Touba tout au noonu la ko bindee ci xët mu njëkk, maanaam Touba léppum ndox la woon démb. Moom yéenekaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy xibaar it ñaari doomi aadama yu faatu démb ci taw bi ca Touba. Mu di benn xale bu jigéen bu tolloon ci 5 at ca marché Ocass fa la faatoo ci biir ndox mi, ak beneen waay bu fekk baax Guinée dib commerçant bu tolloon ci 40 at, moom it ci ndox mi wàcc démb ci Touba ci la ñàkkee bakkanam. Bi guddi gi di xutti ay boori 1h30 du matin ci la taw bi tàmbali. La mu sotti ci dëkk ba cim ndox nee nañu ëpp na 140 millimètres. Li mu jur ci dégâts, L'Observateur nee nañu kenn xamul nu mu toll. Fu ci mel ne ca kër ñang lu ëpp 30 miir daanu nañu fa. Nga jóge fa dem Gédé, jàll Ndaamaato ba Ngiraaneen, foo ci dem askan wi ndox mi génn na leen seeni kër, yàq seeni bagage. Diwaanu Mbàkke sax L'Obs mi ngi wax ne jot na wàllam ci taw bi, ndax ca quartier bi ñu naan Paleen daanaka da doon tëmb démb. Les Échos bind ne 140 millimètres ndox yi wàcc démb ci Touba faat na fa ñaari doomi aadama, nangu fa quartier yu bari, sóob askan wa ci jaaxle gu rëy. Bari na fa ay kër yu nërmeelu, gis nañu fay lu mat ay téeméeri téeméeri kër yu seen borom bandone ndax ndox mu bari. Jumaay Touba rek, journal Les Échos mi ngi wax ne la ko wër kenn mënu fa woon jaar démb ndax ndox mu bari. Askan wa yeewoo ca Touba, journal Tribune nee nañu li ñuy dund metti na, ne dëkk ba quartier yu ca bari ñoo ngi ca biir ndox ma, di ndoxum taw mu jël ñaari bakkan yóbbaale 30 kër. Vox Populi nañu inondation ca Touba, deux morts, sept blessés ak seen dakawoo di ay yàqu-yàqu yu dem ba jéggi dayo, muy ca Ndaamaatu di ca kër Ñang, Touba mosquée, Guy Mbind, Daaru Marnaan ba Mbàkke. Yéenekaay mi ne nañu foo ca dem fekk askan wu nekk ci jaaxle boole kook tonk. Li am démb ca Touba, journal Quotidien déluge la ko tudde, ba dañu fàttali ne lu jege 140 millimètres ñoo wàcc ci dëkk ba, jur na fa ay dégâts yu bari. Bokk na ca dégâts ya ñaari bakkan yu fa rot ak ay kër yu bari yu fa daano. Ñu daanu ji ci journal Rewmi Quotidien, li mu xëyee ci xëtamu njëkk moo di ab nataal buy wane inondation yi am démb ca Touba, rawatina ci li wër jumaa ji. Nu ndox mi tollu démb ci Touba rek, Walf Quotidien gis na ne jaaxle gëm fa jur toll na ko ndax ay dégâts. Dégâts yooyee mu di lorange yi, journal L'As dikka na ci ak ñun ba di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne ndox mu bari wàcc na ci Touba, ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan, lu bari yàqu na fa. Feneen ngir wax ci leneen, yër leen xët mu njëkk li Quotidien mi ngi ñuy xamal ne CREI di Cour répression enrichissement illicite, ginnaaw bi ñu ko fi jëlee, kuréel gi ñu taxawal ci réew mi ngir mu war koo wut di pôle judiciaire financier, magistrat yi ca war a nekk ngir doxal ko démb lañu leen teg ci seenu toog. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it kuréel gi di pôle judiciaire financier li ko tax a jóg akub liggéeyam bokk na ci xeex wàllu corruption, xeex wàllu blanchiment d'argent, financement terrorisme ak i njuuj njaaj yu am ci marché public. Journal lay fa nañu 27 magistrat ya ca war a nekk démb la leen garde des sceaux installé ba jox leen seeni ngànnaay ngir ñu war koo liggéey. Kàdduy Mbàkke Fall ci xët mu njëkk yéenekaay bi mooy xamal magistrat yi ne seen warugar mooy atte ay agent public yu ñu tudd ci jalgati ci fonds public. Reddition des comptes lañ leen sant ngir ñeen dox ci, bu leen ko jaawale mukk ak règlement de compte. Lu jëm ci mbiru reddition des comptes ak xeex li ñu naan délinquance financière, bu doon ab machine la, Sud Quotidien nee nañu taal nañu ko. Bés bi Le Jour nañu accusé levez-vous, képp ku ñu tudd ci jalgati mbaag ñu blang jëmee ci àlal réew mi, yéenekaay bi nee nañu ña nga wàcc te xam ne gaañu ñoo ngi ci sa kaw. Ci kaw loolu journal Témoin xëy na di ñu baaxe ñenn ñu seeni tur nekk ci lisub ñi ñuy tere ñu génn ci réew mi.
Nit ak juróom benn la ci yéenekaay bi xëy indi, muy Mame Mbaye Niang, di Mansour Faye, Manar Sall, Gabriel Kane, Farba Ngom, Alioune Sall, Moussa Bocar Thiam, Moussa Sow mi jiite woon Puma, Samuel Sarr, Antoine Félix Diome, Abdoulaye Seydou Sow, Cheikh Oumar Anne, Mamour Diallo, Lat Diop, Mame Boye Diao ak Mamadou Gueye. Ñii journal Le Témoin ne nañu bokk nañu ci ñiy tere ñu génn réew mi. Ñi jiite réew mi neexi tubaab di Abdoul Mbaye xëy na di wax ak ñoom ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay wi ci waxtaan yu mu xëy séq ak waa L'Observateur, moom jiital parti bi di ACT ma ngi fay xam le ne ni mu gisee réew mi tàmbali koo doxee dalu am xel. Nee na waa axlu projet bu dee projet bi ñu wax lu am la, kon gisul ana lan moo tax ñu koy nëbbu askan wi. Askan wi li leer ba leer mooy ku ci xëy xool xibaar bi ci xët mu njëkk Point Actu, foo jaar amuk jaaxle. Point Actu nee nañu dégg nañu Madiambal Diagne mu ne ci diirub 3 weer primature gi Ousmane Sonko jiite dépensé na 12 milliards 100 millions. Tribune mel ne ku naan ko te mu tànne ko nag présidence de la République, ndax ci jamono ji ñuy waxi 12 milliards 100 millions yu primature dépensé ci 3 weer, présidence moom dépensé na fa 34 milliards 31 millions. Journal Libération xëy nañu yeggee ay tappale di mafia yu douane Sénégal feeñal ca porum Dakar. Ay importation sans déclaration lañu. Yéenekaay bi nañu ci woowule wàlla tax na am na ñetti transitaires yu ñu ci jot a jàpp ba yóbbu leen kaso. Dubai Port World sax bi ko douane Sénégal feeñalee ba tiiñal ko, moom jot naa fay lu toll ci 3 milliards. Journal Libération mi joxe xibaar bi teg na ci di ñu xibaar ne it am na benn déclarant en douane bu ñu tudd ci mbir mi, ñu naan ko El Hadji Malick Diop. Moom dañu ko terewoon mu génn réew mi, mu jaaree Rosso bëggoon a daw, fa la ñu ko tegee loxo.
Les assureurs du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Modou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Ñaari bakkan yu rot, yàqu-yàqu yu bari yu am démb ca Touba Mbacké ginnaaw ndox yu bari ya fa wàcc ca diwaan ga. Ministre bi ñu dénk wàllu cetal gi ak hydraulique, docteur Cheikh Tidiane Dièye, ma nga fa woon ak askan wi, dalal na xel yi ci wàllu moto pompe ki jumtukaay yu ni wut ngir ak oyofal ak it tàqale leen ndox moomee fi lekk plan bi ñu tëral ngir wàllu ñoŋal Touba daal di yemb. Conseil communal de la jeunesse bu Touba moom joxoñ nañu waa ONAS, waaye ministre bi ñu bootu yore hydraulique, ndax ci seen gis-gis tëralin yi moo baaxul. Ab réero ci wàllu wér-gu-yaram diggante ñaari fajkat di ay professeur ci service cardiologie bu Fann ci xibaar moo sooxeel liggéey bi ab diira ngi. Malade yi nag ñoo ciy gën a loru. Li ko waral, ni ñu ko waxee, mooy ñaari professeur yu dul jaaroo taal. Àndoon nañ ci leeral ak soxna Awa Mbaye. Mu mel ni kon jot na kilifa yi ci kaw indi ab àtte ci mbir moomee ngir njariñal malade yi. Ginnaaw Tiwaawoon, sapeur pompier yi def nañ bilan ñeel gàmmu Medina Baye, ñetti bakkan yu rot ci ay 40 ci ay accident. Ablaye Diop ne woon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg May Sambay ci kanam tuuti penco geeg RFM dañu ànd ak yéen ci wàllu wér-gu-yaram, waaye alerte ak yëglu ci wàllu mayam deret mi, lii di banque de sang yi ci réew mi ak it ni nga xamante ni daal noonee la yëf yi sësee ca ku moyewul mar day im si mu daal di jéggi dayoo. Kon teel a yëglu da ciy baax nit ñi nees mën a def ba ñu gën a jikkoo mayam deret moomee. Surtout sekkee nag njawee ni Ablaye xamal leen ni ku ca maye deret boo noppee daañu la jox sandwich ak yooyu pour ñi nga xamante ni dañuy ragal ak miir ak yooyu, ñi ragal xiif. 8h32 ci kanam tuuti dinañu fexe ànd ak njiital association ANOBES Ndakaaru, mooy association donneur bénévole de sang. Dinañ fexe it jokkoo kilifa yi CNTS bu fekkee ni jokko bi antu na lépp ngir rek ñaax askan wi. Ñu yendoog jàmm.
Ay waay, ay waay, ki na def ndànk, na def ndànk. Subhanallah. Mbokk yi, ay bés ci gannaaw accident yi bare woon na lool ci tali bi ba jaaxal askanu Sénégal, te lenn warulu ko lu dul dawalin yu tegginiwul ak ñàkk sàmmonteeg charte code de la route. Ñu bari nag ñàkk nañ ci seeni bakkan, di mbir mu doy waar bu askanu Sénégal bi yépp di mettitlu. Ci loolu, Nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi moo leen di jox ñeenti tegtal yoo xamante ni ku ko saxoo di nga dem ci jàmm, dikkaat ci jàmm. Bi njëkk mooy nañu wàññi xel yu metti yi ci tali bi, ndaxte vitesse amul benn njariñ, ay loraange kese lay jur. Ñaareeli tegtal bi mooy yéen dawal koto oto yi, li lay war suuli su ngeen sonnee wàcce leen seen oto te noppaliku. Xanaa kay loolu jafewul. Ñetteel bi mooy ku ci gëmmentu na wàcce oto bi te dakkal dawal bi, loolu yombul. Ñeenteeli tegtal bi mooy nañu sàmmonteeg sart code de la route mu jeex tàkk. Nouvelle prévention routière bu Sénégal moo lëkkaloo ak ministère des Infrastructures, des Transports terrestres et aériens ak Association des assureurs du Sénégal ak Direction des assurances ñoo leen di digal ngeen ànd ak dal ak tey ci tali bi ngir mucc ci accident yi. Cey mbokk yi, accident yi bari na, nañu tey ci tali bi.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñépp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche. Doudoune da koy jàppale. Waaye Doudoune am na gel lavant, nga xam ne day indi fraîcheur. Saa yu bébé di sangu, bébé day kontaan. Doudoune am na savon lavant, am na gel, am na tamit poudre, lépp pour bébé. Doudoune, confort, efficacité bu naturel, ñu defaree ko en France ci norme yi gën a strict. Léegi nag am na fépp ci Sénégal. Laajte lait de bébé Doudoune, tout doux pour bébé. Booloo bi ñu ànd booloo bindu ji ci attestation assurance automobile yu bees yi te jaarale ko ci xarala yu yees yi ñu duppee ko dématérialisation, amal nañu ko benn fan ci weeru août 2024. Su weesoo bés boobule, du benn compagnie d'assurance bu leen mën a tee daggal attestation d'assurance yu format papier, ndaxte attestation d'assurance format papier yooyu le dañ leen a remplacer ak attestation yu format QR code. Ba tax na kuréel gii di Association des assureurs du Sénégal di sàkku ci képp kuy dawalkat te daan jëfandikoo attestation.